1-0.
De la fédération quand même.
Non,
Mais yéen seen victoire du yàgg.
Te lan?
Léegi ñu gañewaat leen.
Kan? Mais non, mais defal ndànk.
Léegi ñu gañewaat leen.
Yow foo bokk yow?
Man fii Ouest Foire.
De yow Linguère nga bokk, mooy sa club.
Non, Linguère du sama club.
Ban mooy sa club?
Jaraaf mooy sama club.
Ñun ñoo leen patal dem.
Waaw, d'accord, moo tax seen victoire du yàgg de.
Lan suñ victoire du yàgg?
Dañ dem rek, léegi ñu dóoraale.
Baax na, waa Pikine championnat bi lañ soxla.
Mais fexeel bu ñu leen Fexeel bu ñu leen dóoree nga ñëw toogaat fii wax ko dégg.
Non, waa Pikine ren championnat bi lañ soxla.
Serigne, allez-y. Pour le communiqué de la fédération sénégalaise jëm ci El Hadj Diouf quand même.
Waaw, bon, xam nga keroog ñu ngi ci doon débat. Man pour man nag, Albourakh, li ma ci waxoon laay wax. Pour man El Hadj Diouf moo deful li mu war a def. Xam nga déjà contexte bi rek dafa jor a analyser, te boo ko jàngatee El Hadj Diouf li mu def, li nga naan intention bi mu ci am, man pour man c'est pour faire mal. Ndax mënuñu nekk ci moment boo xamante ni Sénégalais yi ñu ngi jubilé, nga yëkkati kàddu ni suuf si ñi leen jox ji leen état joxoon nañ leen ko delloo. C'est-à-dire loolu dafa am lu ko jiitu, mooy ban suuf la ñu joxoon gaynde yi ñu nangu ko. État nanguwul dara, état dafa ñëw doon saytu, dakkal lu bari, lu baree bari ñu dakkal ko. Léegi nag boo ñëwee ak intention bi nga ko waxee itam, nit ñi mën nañ jublu ni mais jaxase moo la tax a jug. Jaxase moo la tax a jug, ndax boo nee nañ leen delloo liñ leen joxoon, mais liñ leen joxoon kenn nangoowu ko, dañoo suspendre comme ni ñu suspendre lépp. Parce que moment boobu loolu bi mu amee, il faut se rappeler que ni dafa am ay nit yu jug ne li ñu jox gaynde yi suñu alal la, ñoo ko moom, état moomu ko. Loolu fi la ñu fekk Albourakh, xaw ma ndax yéen a ngi koy fàttaliku. Dafa am ñu jóg ni lii Macky Sall jox gaynde yi ñun ñoo ko moom. Léegi nag état Sénégal bi mu ñëwee bii dañoo saytu suufu Sénégal. Fi am litige yëpp dañ ko taxaw, dañ ko téye di saytu. Kon fii xañaguñ fi nit dara. Moo tax ma ni contexte bi itam dafa am dafa c'est très important. Xam nga El Hadj Diouf dafa am loo xam dafa am solo loolu ci doomu aadama, te boo ko ñàkkee loolu dafay doon problématique ci yow. Mooy gis nga personnalité lu am solo la ci doomu aadama. Albourakh, personnalité c'est très important, lu ko nit jëndee jar na ko. Tey demal nga xool El Hadj Samuel Eto'o, nga xool Drogba, ñooñu tollu ñu woon fii El Hadj Diouf ci football. Légende la, kooku kenn mënatu ko dindi, Yàlla dogal na ko ba pare, doon na li muy doon, nit mënatu ko effacer. Mais nag dama am loo xamante ni gis nga personnalité moo koy accompagner. El Hadj Diouf soirée bi mujj, soirée Youssou Ndour la avant bu Wally bi, yéen ñëpp déglu ngeen kàddu yu mu fa yëkkati. C'est-à-dire da ngay xam ni kon kàddu yu mu yëkkati woon keroog ak yii lu mu ci jublu, lan la ci jublu. C'est-à-dire en réalité da ngay dem ba xam ni wax ji ki ñu ko bëgg a féetale du kenn ku dul Ousmane Sonko. Youssou yaa mag état, maa mag état, ba ñuy liggéey nangam ak nangam et cetera tout ça, mais wax yooyu loo fee Non, c'est que
Moom nommé wuñ ko fi woon sax.
Ministre conseil.
Nommé nañ ko fi lu ne.
Ci jamonoy président Macky
Xam nga fondamentalement Albourakh.
Oui.
Li nit ñi dul wax.
Sa phrase boobu laa namoon nag.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Fondamentalement.
Est-ce que yaa ngi dégg? Gars yi bu dee da nga ko seet rek, c'est-à-dire dafa am nag lu leen Macky doon defal, te xam naa ni nag li leen gars yi xañ ci privilège yi ñu leen defaloon lu leen metti la tam. El Hadj Diouf Macky def na ko fi lu ne. Bi ñu gars yi toogee oto ba mu doon dawal te nga xam présidence la jóge woon, la gars yi njëkk ni oto yi nañ ñëwaat. Loolu lu metti woon El Hadj Diouf la. Te El Hadj Diouf ñëpp xam nañ sa situation financière demeetul noonu, ndax barki Dembo Ndiaye la jabaram jim bàyyi woon di ko topp si ci loo ay arriéré yoo xamante ni daf ko waroon a verser doomam. Est-ce que yaa ngi non dama lay wax rek nii amul ay.
Waaw, baal ko.
La laay baal. Waaw déet, bokkuñu gis-gis nga ni ma naa ko baal.
Waaw, ay jabaram Waaw, ay jabaram
Man nekkuma di baalante. jaamul ci El Hadj Diouf. Waaw, mais dañuy rappelé wu. Cheikh Omar, yow yaa léeg-léeg nga analyser dugg si nit loo xamante ni waruloo si dugg di.
Baal ma, baal ma.
Du yaa ngi nañuy jàpp France news leen.
Baal ma, baal ma.
Ah mais nañu am dëgg.
Boobu daf maa rëcc.
Albourakh, li may wax
Boobu daf maa rëcc foo li ma, mais li mu wax noonu dëgg la.
Waaw, mais xam nga man par exemple bu doon Man du ma ne news.
Français dañoo ragal barke Yàlla. Waaw, mais français dañuy
Xam nga loolu laa wax, c'est-à-dire ku ne rek, ku ne ak ni nga gisee mbir mi.
Très bien.
Man dama gis ni El Hadj Diouf xëy na peut-être régime bi fi ñu jaar ak moom mun ko wannaasu ba léegi. El Hadj Diouf ñëpp xam nañ c'est un acteur politique, ànd na fu ne ak Macky Sall, dem na sax ba tëggal ko ab kii nu mu tuddati waaye meeting. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais gars yi falu tey accès au pouvoir neexu ko, day jéem a négocier nii rek ak gars yi. Léegi nag fédération bi li mu def itam man ànd naa ci, man Man fédération bi li mu def ànd naa ci.
Très bien.
Xam nga lu tax ma ànd ci Albourakh? El Hadj Diouf mënul nekk ambassadeur u fédération bi, fu ko neex mu toog naan nangam ak nangam ak nangam, te li muy wax demeewul noonu. Léegi à l'échelle internationale, toog ci yenn chaîne télévision yi di wax, mais nit ñi mën nañ jàpp ni yow fédération bi la yónni. Fédération bi dafa désengagé, dafa des xolal, dafa désengagé wu ci ay propos El Hadj Diouf, mais ce sont ses propos personnels, ñun ça ne nous engage pas.
Très bien.
Lii la fédération bi wax. Lii nag fédération bu ko waxul dañ naan complice la si El Hadj Diouf, parce que ñoo ko tabb nag def ko ambassadeur. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon dama xam ni El Hadj am na loo xamante ni tey nit boo demee ba doon ko si réew, da ngay xoolaat sa position. Yow lu Youssou Ndour ñemewut a wax, yow léegi yow lay jox micro bi tey la nga taxaw di ko wax naan bàyyi leen grand bi. Yow Youssou Ndour xanaa amul làmmiñ?
Ok.
Youssou Ndour la ëpp mbooloo fuuf, ëpp la communication fuuf, kàddam fa mu mën a egg mu yow sa kàddu mënu faa egg. Waaye léegi yow yaay nekk commune chargé de com, yow yaa koy engagé wul benn combat boo xamante ni moom neutre na ci bu yàgg. Léegi nga ñëw taxaw ci concert am naan bàyyi leen grand bi, grand ba ngay liggéey koy gaaruwaale. Moom El Hadj Diouf moomu di wax noonu, mais kañ la commencé di rendre service Sénégal? Mais yàggul. El Hadj Diouf bi ñu koy découvrir effectivement, bi ko Sénégalais yi découvrir, c'est dans les années 2000. Bi muy ànd ak équipe nationale bi. Bi ngay liggéey kenn liggéeyul, mais xam nga yooyu waxu xale la quoi. Réew mi ñi fi liggéey te def fi jaloore ñu ngi ne muut ne mat, kenn déggu leen. Nit da ngay am humilité, te nag loo am na loo xam boo xasee ba doon ko da ngay tëddee njaxanaay ci réew. Icône nga war a doon. Yenn position yi daf ko jarul ci icône bu toll ni El Hadj Diouf. Tey El Hadj Diouf mu ngi mel ne liggéeyul dara réew mi, ndax lan? Ay position yoo xam lu mënoon a ñàkk la. Kenn newul ni warta def politique, waaye nit nag am na loo xam bu la ko Yàlla dara jaaree si réew mi, da ngay xam ni ngay waxee. Man nag pour man loolu c'est très important.
Très bien, merci Serigne Niang, jërëjëf, kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf Alpulaar.
Merci Cheikh Omar Talla.
Borom Maroc.
Non, man kay borom Pikine gaan man nag kaa xamal.
Est-ce que xam nga ni man ak yow non garaawul sax balaa Cheikh Omar di ma wax dara. Non, damaa bëggoon a wax ni man ak Albourakh duñu waroon jox congé.
Jël leen congé, man nekk moon congé.
Man ak moom rek la ñoo fi.
Oui, mais yaa moom bi ngeen fi nekkee, man maa ngi Maroc di def émission.
Ah non, Man maa leen doon suivre matinal.
Waaw, damay jóge fu sori.
Ah.
Waaw.
Ah ok, fi ngeen nekkoon ak fi ngeen doon tourné.
Waaw, ñoom fi ñu nekkoon ak man fi ma nekk dafa sori.
Ah.
Ah, jël congé fii kay ñëpp war a jël congé.
Ah, kon yow gars yi
Man damaa feebar di. Serigne nag, est-ce que xam nga xeex bi jàpp ma ci jour bi lendemain bi.
Merci Adjaratou Penda.
Sama mbagg yi ak sama femme yi.
On se donne rendez-vous incha Allah rabbi ca kanam bu neexee Yàlla suñu borom.
Sa baat bi sax dafa dee.
Waaw, ku ñaax kersa nga yow. Yabaate.